Ñi ko gën a féete ndaw ñoo am jafe-jafe masama moom ak responsabilité, waaye nag loolu lépp xoolu ko, bëgg a jëm ci kanam rek te bëgg a ànd ak ñun. Moo tax lu mel nii bëgg a xew xew dama noon naa yeble, te ku mu yebaloo nit ñu doyloo ko, ndax comme moom moo ñu doy, lu ko doy lu ne war nañoo doy. Waaye nag mu jël jëmmam ju tedd jooju, bëgg ñu ko baaxee, bëgg ñu ko baaxee jël jëmmam ju tedd jooju bëgg ñu ko baaxee fii ci Ndakaaru diirub 3 fan. Mooy solos waxtaan wi nga xam ne bii bëgg nañ koo tënk ci ay kàddu yu néew, wax leen ni dina fi ñëw ak waxtu mu fi ñëwee ak lenn ci programme bi nga xam ne bii moom lañu jàpp ni gën gaa néew mën naa am. Waaye nag lay programme ba dëgg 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 ñun dañu koy bàyyeek boppam ba pare bàyyi ko ak suñu bopp. Bu ko defee la nga xam ne nii mooy li ñuy jariñ mooy loolu, mooy ba sa kilifa ak boppam, ba ko tamit ak sa bopp. Ndax li ñu mënul woon a ñàkk mooy barkeelu ci jëmmam ju tedd ji. Bu ñu ko baaxee ba noppi, bu ñu ko gisoon rekk sax seen ko, walla mu ne am naa yéene ñëw ji te ñëwul it, mu mel ni dinay war a doy. Mastamaak nag bu ñëwee ba egsi fi ñun, kon di tëral programme ak a tebbi ak a wax ni fii lay aw, fii lay jaar, fii lay awe, fii lay taxaw, fii lay nekk. Loolu day mel ni boo koy xool ba di ko xool da dul tegginu te du suñu wàll. Waaye lim ma wax daal ni ma wax leen ko mooy fas yéene na ko. Ba mu koy wax sax ca biir weeru koor gi walla lu jiitu tuuti weeru koor gi, la ko jiitu na mu ko waxe woon, ma ne su ko nettali sax ndax diis na diis gu rëy rëy rëy, wane rek ak dogoom. Dem na ci mbeddi day xanaa, waaye bu ma ko fekkee rek dinaa ñëw. Nga xam ni diisoon na lool ca ña fekkee woon jataay ba. Kon muy loo xam ni amul njëg ci ñun, amul pay, ak tawféex la rek, tawféexuk Sëriñ Tuubaa bu ñu sëriñ bi tawféexale ñun ñi nga xam ne nag sëriñ bi lañu féete yaakaar ko. Tawféex bu toll noonu mënee su ko fay. Xanaa di sant rek sëriñ bi ñu defal tawféex googu. Te tawféex ga la ca jëkk mooy boole gi ñu booleeg sëriñ bi te jàppale ñu ca boole gi ba tey jii yi xew yépp mën a xew. Bu ko defee kon nag ñuy yeesal cant gi ci moom, muy cant gu wér goo xam ni mel na ni lii bëgg a xew sax ëpp nañu. Waaye nag comme ñun ñoo fi ne te ñooy wuyoo sëriñ bi, ñoo bëgg sëriñ bi, ñoo yaakaar sëriñ bi, Moom foofu la toll, ndaxte bëgg gu ñu bëgg sëriñ bi, bëgg na ko bëgg gu ni toll wula gu ko ëpp, ba pare wëlbatiku tamit bëgg ñoo bëggale sëriñ bi ba di jël dara ci jëmmam di ñu ko jox. Kon sant rekk a ci war. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal, Yàlla na ko Yàlla fi bàyyi, yàggal ko fi. Yàlla mi nga xam ne nu ko neex doxale, Yàlla na jëfandikoo ca coobareem ji ak sañ-sañam, Bàyyil ñu ko fi lu yàgg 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 yàgg, ndax moom day bu fi yàggee dina mel ni dina baax.
Nga yàgg fi lool nag. Bari dina leer.
Dina baax ci ñun ñii mu jabatoo, mais dina baax tamit ci ñii nga xam ni ñoo nekk ak ñoom ci dawlo bii nga xam ne bii dawlo bi nga xam ne moo tudd Sénégal, ba mu ëpp ko sax ba dem ci ñi Yàlla jamonoonteel ak moom ci jamono. Ndaxte barabam bay de boo fa demee ñépp a fay ñëw, te ku fa ñëw ku ne indi woo fa soxla sëriñ bi, sa soxla sa bopp rek nga fay indi, te yaakaar tamit ni boo ko fa indee Yàlla mën na ko faj. Kon moom yàggam fi njariñ la ci réew mi, njariñ la ci àddina bi. Kon Yàlla na yàgg ci barkeb Sëriñ Tuuba. Woote bi nag looloo ko waral. Booba ba léegi it nag xam naa ni yéen a ngi dégg ci jumtukaay yu bari, muy réseaux sociaux yeeg journaux yi, ñépp di bind, taskatu xabaar yi, suñu xarit yi ñu jàkkaar lool ak ñeneen ak ñeneen, ku nekk ngiy bind ba pare di tëral sax programme. Waaye loolu xër rek la ak yaakaar tamit ni noonu ñu ko waxee noonu lay demee. Li ci jëkk moom nga xam ni moo ñu ko waxal boppam mooy nee na dina ñëw le 27, mu tombe ak bésu àjjuma di bésu juma, mu fas yéene ñëw jullee ko fii ak ñun ci jàkka ji Masalikul Jinaan. Kon ñu jàpp ni loolu moo ñu ko wax, te jàpp nañ ko bu wér, te ñoo ngi koy waajal. Yéeneem nag foo ko takk weesu na ko. Nee na fii lay le 27 ci weer wi ñu nekk di mois de mai, mu tombe ak bésub àjjuma, bu neexee Yàlla fii la koy jullee ak ñun. Ban waxtu lay ñëw nag, fu muy aw ak fa muy jaar ak fu muy nekk nag, loola dañ koy baak moom ak ña nga xam ni ñii ñoo ko gën a jege tey saytu lool. Te xam ni boo nekkee kilifa mu dem ba yenn at yi dab ko, ñi ko bokk muy ñun ñoo ko war a gën a sakkanal, ndax sakkanal ko mooy li nga xam ni mooy suñu dëgg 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 wareef ci jamono yi ñu toll. Ndax ñëw ci ñun sax jàpp nañ ni woon sax du ak sakkanal ba mu diis ci ñun, waaye moo ni ci jëmmi boppam ni loolu daa bokk ci liggéey bi. Comme daa bokk ci liggéey bi nag, te moom mas na maa wax ni ma dañ koy faral di wax na noppalu, te nee na noppalu mooy bàyyil li nga doon def rek def leneen, te nee na moom li muy def fas yéene wu ko bàyyi. Kon dafa jàpp ni kon ci liggéey bi la bokk. Bu doon doy nag mën nañoo jàpp ni doy na sëkk. Bu ne àjjuma dina fi ñëw julleek ñun ci jumaa ji mu liggéeyal maamam, moom mbokkam yu baax yi ko fi jiitu woon, te bañ ko fi jiitoo it ca teg xeer wu jëkk wa ca pàkk bële nga xam ne booba ñëwaguñu fii, moom la Sëriñ Saaliwu yebaloon Mbakke, Yàlla na Yàlla yokk ngëneel ak i leer ca moom.
Fekk ma dem fa man ak Baye Serigne Ngom, mu ni ma dinaa yebal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mooy ñëw teg ci xeer wi. Ni ma nag boo demee na nga ko yëgal Béthio Thioune, moo ma ko wax ci gémmiñam sëñ Saliou. Jamono jooja nag ba nii mu ñëwee ubbi jumaa ji doon Sëriñ Touba, musula génn ci liggéey bi, moo doon jëwriñu liggéey ji. La ko sëriñ bi defoon nag ca moom ba tey jii moom laa jox caabi ji, ma ànd ak yéen jox ko caabi ji, mooy wone ni liggéey bii moo ko tàmbali ba moo ko indi fii. Baaxee ñu baaxee bu toll ni daaw jéeg ci 27 septembre mu ñëw fii ànd ak mbokkam yépp ak àdduna ak réew mépp ubbi jumaa ji. Ñu dund ko nag ñun ñépp, gis na mu meloon ak na mu demee. Nga xam ni day bés boo xam ni mën nañoo jàpp ni benn bés la rekk ci suñu dund ñun ñi ñépp ñi ko fekkee, ndaxte muy bés boo xam ni bés bu ni mel, waxuma ni mësula am de, waaye man de xawma ko, fàttalikuwuma ko, te góoma it ni bés bu mel noonu dina amaat.
Ak ñun tam de wallaay.
Mu ñëw ànd ak mbokkam yépp ubbi jàkka ji, ubbi jumaa ji, ñun ñépp ñu gis na mu meloon ak na mu demee. Ci nim ma ko waxee sax daaw jéeg ci période li fi xewoon, amoon ay yenn mbokk taalibe yu siiwaloon ni dañuy def anniversaire ubbi teg Masaalikul Jinaan, def ko maanaam daal ak màggal wala ak cant. Xam naa ni nag na ko nit ña waxe ëpp ba kenn xamut na muy demee. Bi ma ciy wax ak moom, sëñ bi wax ma lu doy kéemaan, ni ma yow sa togg gi nga xam ne bañ ko lekkee ba léegi reesagul. Waaw, sa togg gi nga xam ne bañ ko jëfandikoo ba léegi reesagut, moom lu fi luñ fiy taalaaleete wala luñ fiy taaleete ak li xew ci àddina bi. Ma wax ko ni ko nag xam naa ni ñi ko for ci ay waxtaan ñoo ko génne tasaaree ko, waaye demewut noonu. Loola nag bari na ci àddina muy faral di am, mooy interprétation yi rek, muy sëriñ bi ñeneen ñu day def lii, day def lële, day def lële. Liñ ci tuddoon sax muy pose première pierre u institut bi, pose première pierre u institut bi desu ko fi defagum, ndax loolu dafa laaj ay waajtaay, ndax xam na ni am nañu assiette foncière boo xam ne bii ñoo ngi ci nekk di ko liggéey, muy man ak Cheikh Mouhamadul Bachir ci ndigalu sëriñ bi, nga xam ne daanaka noppi na. Te sama mbokku journaliste yi boo xawee xóotal bu ñuy génn di commenter ak di interpréter, waaye dinaa leen réserver la primeur bés buñ ca bëggee egg, dinaa leen wax naka lay demee incha allah, ak fu muy demee ak naka lañ koy def. Ku ne xam na ni institut bi ñu fi bëgg a defar bu noppee dina méngoog barab bi ñu defar, dina doon lu yéeme loo xam ni dina yokkati sàkk ak ndamul sëriñ bi ci tool bi nga xam ni muy toolub lislaam bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ko dénk, te ñi ko fi wuutu mat ko sëkk, nga xam ni bëccëg guddi ñoo ngi ci rekk, di guddi nekk ci bëccëg, muy liggéey bu rëy a rëy boo xam ne bi daanaka dina mat dimension bi dina egg ni jàkka ji, nga xam ni fii centre de rayonnement spirituel lay doon, culturel et islamique. Waxuma bu demee ni bu nekk bu réew mi, Waaye maanaam bu nekk région bi yëpp wala mu daal di nekk Afrique gépp wala sous région bi yëpp. Nañu daan déggee ni nit laxasaayu na ji dem nangam jàngi, wala dem Kerewan, wala mu dem Mopti, wala mu dem Azhar, wala mu dem ci yu mag yooyu, institut bu toll noonu lañ fiy def. Méngoog liggéey bu rëy bee nga xam ne bii moom la def Touba, muy université Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Loola nag nga xam ne liggéeyam bële ay fukki fukki milliards la ci def, muy liggéey boo xam ne bii normalement beneen liggéey sax warutul woon a am ci wetam tant que liggéey boobu noppiwul. Waaye comme xel wi xelu jàmbaar la, lu mu romb ci yoon wi rek daal di lonkaale ni acca nañ dem rek. Looloo ko yóbbee loolu lépp, ndax day jàmbaar, ndax dafa doon jàmbaar. Sëriñ bi bu fekkee ni bii du ñu wax waxu wilaayatu, dañ koy teg fee. Loolu mbiru sa borom la, mbiru biir la, lu nëbbu la. Li mu fi def yépp fit ak jom ak ngor ak bëgg lu baax ak wone ni tool bii fekku ci nawle moo ko may loolu. Ñi ko fi doon ni yépp nag wuutu ko ci xel woowu la ñu ne. Moo tax mu sumb fële ci Touba lee mu sumb muy liggéey boo xam ne rek doy na liggéey. Wëlbati ku bëgg a def institut fii ak yeneen liggéey yoo xam ne du noppalu. Loola nag ku ne xam na ni day laaj waajtaay, waajtaay yu mat sëkk. Ñoo ngi ci plan yi, ñoo ngi ci nangam, boo leen ko gisee seen xol dina sedd guy. Lii nag day ab visitu siyaar, ngan la gu mu ganale waa Dakar. Ngan nga sax na mu demee manees na leen cee wax dara, ndaxte sag bi mu ñu sagal ak njabootuk Sëriñ Touba gépp ak mbokkam yi nga xam ne ñoo moom a nekk ci tool bi muy lislaam, ñëw fii am fi ayu bés la fi am. Gaawu la fi ñëw ci dibéer la fi ñëw ci suba, ba ca dibéer ga ba ca altine ji mu doog a dellu Touba, julleek ñun fii àjjuma, ubbi jumaa ji. Jaadu woon na ñun ñii Ndakaaru nga xam ne ñun ñii la Yàlla baaxe ba néeg bu tedd bi ñu dajaloo ñun ñëpp, bu ñuy dugg oto di dugg oto, bu ñuy dox di dox, bu ñuy raam di raam, dem ba fa mu ne ca Touba ni ko jërëjëf. Sant ko, gërëm ko ci lii mu ñu defal nga xam ne mënuñu ko woon a ñàkk. Waaye ci yërmande ga rek li ma leen di wax encore ca moom, mu xam ni jël jëmam ju tedd ji ñëw day gën a woyof ci ñun, moo tax mu defal ñu ngan gi. Waaye ñun ñoo waroon a dem santi, ndax ku la defal teraanga ju toll ni teraanga ji, bu julli jotee yaay ubbi dugg ci biir julli, li nga koy bés gis bés bu ne moom ma nga fa Tuubaa, yow bés bu ne nga jàkkaarloog moom sa xol bi di sedd, ngay sagu foo toll. Jaadu woon na bu ñuy raam sax raam ba fa moom ni ko sëriñ bi mu naan ni ko Mbàkke jërëjëf. Mu xam ni bu ñu nee waa Ndakaaru kat nañ leen sant Cheikh Mouhamadul Mountakha, boo sàgganul liy dal Ndakaaru ci Tabaski lu ko raw dina dal Ndakaaru, ndax kenn du fi des. La ñuy yóbbu nag daal di bëgg a doon équation à plusieurs inconnus. Yéen jàngkat yi xam ngeen luy équation à plusieurs inconnus. Mu baaxee ñu loolu ni dinaa ñëw faf. Daaw la ko bëggoon, waaye xam ngeen jàngoro ji amoon ci réew mi ak natt boobu ak lim ci taxawee ba sa borom di ñu ci defal yaakaar. Looloo taxoon de daaw la bëggoon a ñëw, ni fii laay waaje jóge fi dem Poroxaan. Waaye ñu dem ba xam ni situation sanitaire u réew mi laaju ko. Waaye ren nag mu jàpp ni dina ñëw. Kon dina ñëw le 27.
Incha Allah.
Bu neexee Yàlla.
Fii tamit lay jullee jumaa. Bu jullee jumaa it fii lay des ak ñun, yendoog ñun ba saa su ko soobee mu dem dali fee ca Kolobaan, ca kërug Sëñ Touba gi nga xam ni kërug Sëriñ Touba la. Dañ ko fi defalal Sëriñ Touba. Te mu ku ne xamit na mu demee kër ga ak taxawaay bi mu am ci taxawaay ci kër ga. Ñépp xamit ni bi muy ñëw di ubbi jumaa ji fa la daloon, ndax Sëñ Touba kër Sëñ Touba rek la xaj. Bu ko defee mu nekk feek ñun samedi, nekk feek ñun dimanche. Lu mu ci bëgg nag ci diggante boobu, bu ñëwee ba wax ñu ko, ñu ànd ci ak moom, ndax ñun amuñu ak bëgg, amuñu ak bañ. Li mu bëgg rek lañ bëgg. Te bu fi romboon sax ni ñu nii rek doy na sa ëpp na. Bu ñëwee nag nu mu ko bëggee dinaa leen ko wax, dinaa leen ci tegal seen bët, ndax xam ngeen ni sëñ bi it li fi xewoon, sëñ bee ngi ñëw Ndakaar, doy na événement ba nga xam ni ñi nga xam ni ñoom lañ ci àndal, ñi ci jiitu di boroom réew mi ak administration, di ko ci yaakaar ci ndimbal, te yaakaar bu wérit ni dinañu ci jàppale. Ndax ba ñu ko jëkkee wax sëriñ bi, man mii la wax ni ma naa ko ko wax, maa ko ko waxal sama bopp ci téléphone ci jotaayu sëriñ bi ak Cheikh Mouhamadul Bachir, mu bég ci lool. Kon yëgal naa ko ko, wax naa ko ministre de l'intérieur, yëgal nañu ko ko, xam na waxtu yi muy ñëwee. Li ci des nag moom it dañ koy bàyyeeg boppam, bàyyi ko tamit ak sëriñ bi, ba nu mu ñu waxee ni noonu lañ koy bëggee di ko muy dérouler ci ak jàppaleem. Loolu it buñ ca eggee looñ ci war a mën a yaatal dinaa ko yaatal ba yéen ñépp ngeen xam ko. Te it nag muy loolu muy événement bi. Am na nag ci biir événement bi programme ni ñu ko defee woon ci ubbite gi, nga xam ne fii ci Masalikul Jinaan ñun taalibe yi fi la ñuy nekk di dund suñu ngan, di ganale suñu gan fee mu ne, ak ñañ fay yebal ak ña fay nekk. Fii muy programme boo xam ne bii def nañu comité scientifique, am na comité d'organisation boo xam ni suñu mbokk yi nga xam ni ñoom ñoo ma seq liggéey bi, ku ci ne am nga ci wàll di nga ci dugg. Bu ko defee mu nekk programme bu rëy buñ koy gaaral moom sëriñ bi, wax ko lañu fay waxtaane diirub nekk gëm fii nekk, mu xam ni nàpp gu ñuy nàmp ci moom la, mu barkeelal ñu ko ba bu fi jógee am lu des fi ñun, ñu koy dund di ko dund ba mu baaxaate ñu geneenu ngan ñëw fi. Muy programme bu riche, ay thèmes yoo xam ni dinañ ko ci traité, di ci invité ay boroom xam-xam yu bari ci réew mi ak bitim réew, ñu mën a waxtaane li nga xam ne bii ay yittey yoon wi la, di yittey diine ji, di yittey àddina bi ak taxawaay biñ ci war a am ak fi jamono toll, ak sëriñ bi it fi mu toll ci jamono ak taxawaay bi mu ci amee. Yooyu yépp ay thèmes yoo loo xam ne dinañ ko développer ci biir waxtaan bi, ànd ceeg ñépp nag, jigéen ñeeg góor ñeeg ndaw ñeeg taalibi Sëñ Tuubaa ak tamit julliti Yàlla yi nga xam ni ñoo bokk ci réew mi ak sax ñi dul jullit, ndaxte réew mi daa am ñuñ ko bokkal. Bërki démb bi ñuy ubbi jumaa ji fii ci église yi ñu dendal ak école yi nga xam ni ay église chrétienne lañu ak ay école yi nga xam ne confessionnelle chrétienne lañu, dañoo ubbi seeni bopp bunt, ubbi église yi ni taalibe yi ku bëgg a julli sax ñëwal julli ci biir. Labbe yi ubbi, suñu mbokk yi nga xam ne dañoo nekk ci yeneen i turux ñëw, mooy ñi ñu bokkal réew mi.
Keroog bi ñu jullee ba pare fii ngeen gis nit ñi ñëw def fi xadaratu juma te xamuñu ñooñu sax fu ñu jóge, ku leen yebal. Nga xam ni ak bëgg ak wane ni sëriñ bi lépp la boole yilif, lépp la boole yor, lépp la boole liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo wone ni kon sëriñ bi ñëpp ko bokk. Kon buy ñëw Dakar ganu ñëpp la, ganu taalibe yi la, ganu mbokku jullit yi la, ganu ñëpp la. Boo ko defee ñu yaatal rek, yaatal dënn yi, xam ni ñun ñii ku fi ñëw ku ne suñu gan la ñuy jàppale, la ñuy ganale. Bu ko defee ñu ànd ci ngan mi ba ngan mi jeex, ñu gunge suñu gan tey ñaan Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko ngeneen ngan, ñaan sama borom tamit kàttanal sëriñ bi, sàmm ko, dooleel ko, wéral ko, ñu ànd ak moom ci liggéeyub Sëriñ Touba bi nga xam ne bii moo nekk ci bopp bi. Leneen li ci des nag organisation, maanaam visite bi, xam naa ni dinañu def chronogramme bi, dinañ def tamit programme bi, wax bés bu ne la cay xew ak la mu cay xewe ak fañ koy defe ba 3 fan yi mat. Bu 3 fan yi matee nag, xëy na dina am des travaux de conclusion ak i waxtaan yoo xam ne yi sëriñ bi dina ko jëmale ci réew mi, jëmale ko ci jullit yi, jëmale ko ci taalibe yi, jëmale ko tamit muy recommandation boo xam ne bii ab recommandation la. Bu fekkee ni moo koy délivrer boppam, ñu xam ni moo koy délivrer boppam. Bu fekkee ni bii day yebale tamit ñu délivrer ko, ñu xam ni ka mu yebalit taxawaayu sëriñ bi la yem am. Na mu demee woon rek ca ubbite ga bi mu yebalee njabootam gépp, yebal Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ni moo yor kàddoom, nekkal ko ci digganteem ak taalibe yi. Lu mu ñu wax lu jóge ci sëriñ bi, ñu doyloo ko, jël ko, fonk ko, saytu ko, dunde ko ngir suñu njariñ rek moo ciy nekk. Lii daal mooy li nga xam ne lii d'abord mooy ngan gi ak li nga xam ne lii moom la ñu sëriñ bi waxoon, jottali nañ leen ko. Li ci des nag muy suñu waxtaanu biir woo xam ne ñun ñi la, ñoo xam ne dañuy am gan. Na ma ko waxee ci njàlbéen ga rek, gan gu mat gan goo xam ne gii ñoo waroon a dem fekki ko ci yërmandeem ak baaxam, mu dimbali ñu rafet teggil ñu loola, tegoo lépp rek, tegoo lépp rek, malgré li ma wax ci at yi, ci responsabilité ba ni may ñëwal sama bopp. Boo ko defee nag li ci des waxtaanu biir la man ak yéen. Am nañu gan, te am ku am gan nag goo xam ne gii boo doon jël àddina ak li ci biiram di ko ko ganaleet, du ko jot. Boo doon def ba def loo yaakaaruloo nit, du tax nga jot ak xam sa digganteeg moom. Ndaxte kat sëriñ bi, ñun ñi nga xam ne dañoo jébbalu, ndax ñun dañoo jébbalu, ba ñu jébbaloo dañu ni sëriñ bi jox nañ la suñu bopp àddina ak alaaxira. Nit nag bu joxee boppam desewul dara. Lu ci waay bëgg a deseel lu ne war nga jaayante ba. Lu ci waay bëgg a dese rek war nga jaayante ba. Yàlla dafa ni subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a yey ci seen bopp, ci seen jëmm. Ñun taalibe Sëriñ Tuubaa foofu la ñu taxawee ak sëriñ bi. Boo demee ba ni jox naa la sama bopp àddina ak sama àllaaxira, dinaa faral di dégg wolof yi di wax ginaar ak i nenam, boroom ganaar a ko moom, te junj doy na boroom xel. Sëriñ baa ngi ñëw. Bu ñu takkoo woon benn, nañ takku 100. Ndax man daaw lenn, ren nga ñëw nga man lenn, doxoo, mënoo dara. Ku man daaw dara, bu déwén ñëwee xanaa di nga man ñaar wala nga man ñett, ñoo xam ne yaa ngi dox.
Waxuma reculer, waxuma man genn wàll, dama ni boo mënoon benn daaw, ren nga bëgg man benn.
Ñett ngay war a man.
Foo doxee? Doxoo jéegu woo. Te kat yoon wi dox la tudd ak yëngu. Ku ne xam na fi mu ko fekkoon ak fi mu ko yóbbu moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mi. Waa daa bëgg di dox, ñun ñuy taxaw ginnaaw, duñ ko nungu. Duñ ko nungu de. Fu mu geestu na yem ci ñun, ndax mënuñoo tàggoog moom. Waaw, fu mu geestu rek, tànk bu mu sulli rek, nañ ne ca ginnaaw sul ko. Loolu mooy wane ni kon jaayante ba dëgg la. Mooy wane tamit ni am nañu pas-pas ci sëriñ bi, te li fi nekk ñoo ko war a def. Sëriñ bi lim ñu defal, kenn mënu ko cee dimbali lu toll ni dee deewee. Lim ñu defal ba lépp mel nii, kenn fekku ko ci. Moom rek la. Kenn laa la wax nag, bul ci génne kenn. Moom rek la kot donc. Sëñ bi fa mu wéet ak Yàlla di jaamu Yàlla, waxoon naa ko ca Méridien Président, dañ maa dégguloon ba di ma tontu. Sëñ Abdou Lahad suñu jàmbaar ju baax ja moo ko waxoon ni sëñ Touba fa mu wéetoon di jaamu Yàlla ba Yàlla defal ko li mu ko defal, ku newoon ca wetam di wax amin sax amu fa. Kon lam ñu manal moom rekk a ko man, te def na ko ba mat sëkk. Comme ñun mënuñu dara it nag, nañu jéem ci lu ñu man, nañu jéem ci li mu ñu man, li mu man, li mu man, li ñu man mooy jox ko suñu bopp te bañ cee desal dara. Cheikh Abdoulaye waxoon na ko it nag, ni boo ko defalee li nga man, mu defal la loo mënulut sa bopp. Boo ko defalee loo mënut, ndax nit dina def lu mu mënut, day am jom ni lii laa bëgg a def, sama borom dimbali ko ci mu def ko. Nee na boo ko defalee loo mënut nag, mu defal la lu la jomb. Ku bëggul lu la jomb, man de bëgg naa ko, te jàpp naa ni yéen it bëgg ngeen ko. Lii rek la. Kon sëñ bi, génnewuma ci nag ku sant Mbàkke te bëgg bokk ci suñu rang ñun taalibe yi. Maa ngi woo ñi sant Mbàkke sax te bokk ci suñu rang, muy ranguk taalibe yi. Nga xam ne rang bi kat ñun dañuy bërënguti ca sëriñ bi la ñu jëm. Kon aji gàmmu, yaa ñi nga àndal, sama mbokk taalibe yi, yéen it ñi nekk ci bopp fédération yi, nekk ci daayira yi, nekk ci kuréel yi, nekk ci association yi, nekk ci entreprise yi, fu daayira nekk ci région de Cap-Vert bii. Bërki démb lay sëriñ bi di wax ba tudd Cap-Vert, mooy mbirum julli géej gi nga xam ni daf maa woo ni ma ku ne ci région de Cap-Vert bii, teg naa ko ci sa ndigal, yaa koy digal, yaa maa lay digal nga di ko digal. Daayira bee tudd julli géej gi te Maxtaar Juuf yoroon ko murit ak lépp. Ma waxoon soxna Sawda kat, yow kat jigéen nga, waaye xanaa li nga doon jigéen a tax, waaye boo doon góor na teble wuñu kenn du la jiitu. Mu am pas-pas nekk ci ba sëriñ bi ni ko kon féetewul faf daayira bi, ndax man waruma amub daayira, man ay daayira laa wala am. Daayira yépp samay daayira lañu, fédération yépp samay day fédération lañu. Cap-Vert boobu mu tuddoon nag, ku ci nekk di ci yeewoo ak noo mën a tudd ak foo mën a ne, boo yaakaaree Xaadimu Rasuul, suñu yaakaaru tey ak ëllëg, woo naa la ci nganuk sëriñ bi. Woowuma la nag ci li nga man, dama laa woo ci li nga mënut. Te li nga mënut boo ko defee, bu sëriñ bi ganee ba dellu ca dëkk bu tedd bee di Touba, balaa bés ba dellu si, ñoo ngi ñaan sa borom defal la loo xam ne lii lu la jomb la. Yàlla mën na ko, Yàlla nañu ko defal. Te ñu ñaan Yàlla mu sedd guy, sëriñ bi ñëw ak ñi mu àndal.
Mu demee na mu demee woon ca yoon wu jëkk wa ci ubbite gi. Lii gën koo raw ci sedd, gën koo raw ci xéewal, gën koo raw ci xumbatig diine, gën koo raw ci ay tedd nga ak xolam bu sedd. Xolam seddoon na ba mu ni indil naa leen ngërëmu Sëriñ Touba. Nga la nañ fexe ba bu ñëwetee ni indil naa leen geneen ngërëmul Sëriñ Touba. Loola nag ab jaayante la. Jaayante bi nag woo naa ci sama bopp, na ma ci ñépp fekk. Lu waay am ngalla buñ ko bàyyi ci armoire yi ñu fiy jóge, ñu koy séddalee suñu ginnaaw. Bu muy mbubb yu bari wala alal ju bari ñuy wax diw jël na lii, diw jël na lee. Doom yi séddoo nañu kat, ku ne am na nàngam. Nga xool la nga jox sëriñ bi du asakay loola, war ngaa ruus te fee sëriñ bi rek lañ fa yaakaar. Sëriñ bi rek lañ fa yaakaar bi fee boo fa déggee doo woo benn secours, boo nee au secours sëriñ bi rek la sa xel di dem. Sëriñ boobu nag fii lañ koy liggéeyale, te moo ko waxit nag: Tuubaa li habdin muridin saadiq bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Man nag addiye jooju laa leen woo. Nañ fexe ba bu ñu defoon benn nañ def fukkam. Sëriñ bii mérité na lu ëpp loolu.